Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikkaat ak yéen ci dajale leen ay gént yoo xam ne léeg-léeg nit ñi dañ koy gént. Masal nga gént nit ki mu màggat lool, sonn lool, wala nga gént nit ki doonaat xale bu góor am doole lool, wala nga gént nit ki mu nekkaat xale bu ndaw a ndaw a ndaw, néew doole, wala nga gént góor mu soppali ko nekk jigéen, wala nga gént jigéen mu soppali ko nekk góor, wala nga gént nit ci boppam mu soppali ko nekk bahima. Yooyu nag lañu bëgg a dikkaat ak yéen ci ab lim rek ngir ngeen am ci ab takk-takk. Ñaare nit nag bu fekkee da nga gént nekk mag, loolu day tekk ak yokkute. Bu fekkee koo xam ne tollagut ci bijaaw, mu gént am bijaaw karaw, loolu day tekk daraja. Bu fekkoon ne lu mu doon xëccoo la, dana ko jot, day tekki ak yokkute. Waaye su fekkee liir la nag, nga xam ne comme liir nga gént mu sax sikkim, am ay bëñ ak yu mel noonu, loolu moom ñaare ko am rab moo koy def. Liir boo xam ne dafa am ay àndandoo, lu mel noonu moom moo koy def. Waaw, ba tey it bu fekkee da nga gént ay liir yoo xam ne dañuy dox seen soxla di la wax ak yu mel noonu, loolu it ay rab a koy def, ay jinne it dañu koy def. Ba tey lu mel noonu, bu fekkee da nga gént koo xam ne dafa nekk barsàq, maanaam faatu na, nga gént mu bees tàq, maanaam yor jëmm xale bu góor, maanaam bees tàq, nga gis ko ci xaal boo xam ne xaal bu leer a leer la, loolu dañ lay xamal ne mi ngi ci ak texe, nekkul ci benn coono. Loolu nag contraire bi la. Bu fekkee da nga gént ku nekk barsàq, moom it mu màggat lool, sonn lool ci gént gi, loof lool, dañ lay xamal ne mi ngi ci ay coono, mi ngi ci ay xisaab. Loolu nag su boobaa war nga koo ñaanal, war nga ko saraxel, war nga ko defal it fidaaw. Mag nag bu fekkee da nga gént mu dellu ginnaaw, nekk gone gu ndaw a ndaw, comme xale parental ak yu mel noonu, loolu moom day tekki ak dellu ginnaaw ci moom, day tekki ak wàññi ko. Bu fekkee da nga gént nit ki mu lakk ba xëm, ñor xomb, loolu moom ay jafe-jafe yu métte métti la, léeg-léeg sax mën naa nekk ak faatu ci moom. Yu mel noonu nag ñaare ci biir gént gi mën nañ laa wan ay sarax yu mu war a def. Bu fekkee wanuñu la ko it, su boobaa danga koy wax mu génn sarax, te loolu it sarax ba ca gën mooy mu génne loo xam ne dafa am ruux, lu am bakkan. Ba tey bu fekkoon da nga gént nit mu am yaram, maanaam mu am yaram taaru gudd comme ni ma ko waxee woon sànq, yokk wala mu njool ca kaw, yooyu yëpp ak yokkute la, yooyu yëpp ak yokkute la, ak baax la. Waaye bu fekkee ne da nga gént nit ku rëy rëy rëy, ëpp nit, nga xam ne ëpp na nit ba noppi def yaramu neen, loolu ñaare lu ñuy tudde deel miim dana koy def, lu mel ni dëmm dana koy def, waaye danay dikke jëmm joo xam ne mën naa laa dikke jëmm joo xam ne nag doo ko xam. Waaw. Nit tamit bu fekkee da nga maanaam da ngay xëccoo dara, moo xam looy yóotu la wala marché wala lu mel noonu, nga gént nekk ci biiru nit gën caa néew doole, maanaam yaa ngi ci biir nit ñi waaye yaa ci gën a néew doole, yaa ci gën a loof, loolu day tekki la ngay xëccoo doo ci jot. Waaw, looy ñàkk la. Kon nga war caa dégg contraire bi, bu fekkee da nga nekk ci biir nit ñoo xam ne yow yaa leen ëpp doole, la nga attan ñoom attanuñ ko. Bu fekkoon ne marché booy xëccoo la wala yu mel noonu, nga gént lu mel noonu it, dañ lay xamal ne bu boobaa loola yow yaa ciy jot, yaa ci ëpp ñaan maanaa daal, loolu lay tekki. Góor nag bu fekkee da nga gént mu yor kanamuk jigéen, loolu moom naqar wu muy am la ak gàcce la it, ak gàcce lay doon ci moom wala naqar wu muy am. Ñaare lu mel noonu dana koy am. Jigéen it bu fekkee da nga gént mu sax sikkim ak yu mel noonu wala mu yor kanamu góor, loolu bu fekkee jigéen la joo xam ne dafa tollu diggante, dañ lay xamal ne ëmb bi mu ëmb doom ju góor la. Bu fekkee nag jigéen la joo xam ne dafa njàcc, njàcc mooy koo xam ne ëmbul, dañ lay xamal ne koo xam ne góor maanaam doom dana ko jafe lool. Ñaar yooyu ñooy seen teqale. Jigéen bu fekkee dafa nga maanaam da nga gént jigéen nekk góor.
ba takk soxna ami doom, loolu moom ak ubbiku lay doon ci moom, ak ubbiku lay doon ci ku jigéen gi. Ku gént yor ay laaf, bu fekkoon ne dangay waaj yoon way tukki wala ngay lijjanti aw yoon, nga gént yor ay laaf di naaw, loolu dañ lay xam ne léegi tey nga war roppalaan di tukki, maanaam daal ak tukki gu jege lay tekki ci yow. Bu fekkee ne da nga yor laaf, bu fekkee da nga gént nag ay nit yu yore laaf di la dàqe, loolu moom ay dëmm ñoo koy def. Bu fekkee ci biir gént gi da nga gént ñu yor ay laaf di la dàqe ngay daw, loolu moom ay nitu guddi la. Boobaa da ngay wut ay muslaayu seytaane ak yu mel noonu ñoo lay topp di la fexeel. Ba tey nit su fekkee da nga gént mu nekk soppali ku nekk mbaam, loolu ñaara koy def. Wala nga gént mbaam ba ci yàgg mu soppali ku nekk nit, loolu saytaane la koy def, nitu guddi la koy def. Moom ngay gént lu mel ne mbaam di la dàq ba yàgg mu soppali ku nekk nit, loolu nitu guddi da koy def. Ba tey ku bari bàkkaar mën na koy def, waaye nag loolu du nekk lu ku lay dàq. Mu gis nit rek mu yor xetu mbaam, moo xam xetu mbaam xoox. Bu fekkee xetu mbaam xoox la, kooku koy lekk alal ju araam la. Bu fekkee xetu mbaam la, kooku ku bari bàkkaar la. Waaw, waaye bu fekkee da nga gént lu lay dàq, lu mel ne golo di la dàq ba yàgg ma soppaliku nit, wala nga gént mbaam di la dàqe ba yàgg ma soppaliku nit, wala nga gént xaj mu lay dàqe ba yàgg ma soppaliku nit, loolu moom nitu guddi ñoo koy def, ñoo koy làqutoo. Loolu moom nanga ko xam bu wér a wér. Kon mbokk yi dal ay takk-takk la ci li jëm ci wàllu doomu aadama ñaare ni muy soppikoo ci gént ak ni mu lay dikkee. Kon ma lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati.